هذا الذي نافسوا على سيان شريعة أغلق باب للإيام فاز.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, tey ñaan sama borom boole ñu baal. Di jiite ci nuyoo yeeg ziyaara yi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan su borom yàggal ko fi te wéral ko ba ay yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba màggale ko. Di ko ñaanal jullit yëpp, waaye di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziyaara baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou ak mbooleem ñu ñuy teewlu ci yóbbalu koor. Ngeen ànd ci seen mbokk Mor Sall, mu ñëwaat ak yéen ci naafile bis bi. Tey ñu nekk ci guddi, tey ñu nekk ci bisum 25 ci weeru koor, war a naafile ak 26 ci weeru koor. Serigne Souhaïbou Mbacké Khadim Rasoul wax ni képp ku ci naafile fukki rakka ci 20 guddi ak benn ak juróom benn ci weeru koor, képp ku ci naafile fukki rakka, rakka bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, teg ci alqaari'atu mal qaari'a benn yoon, teg ci xul wallaahu ahad juróomi yoon. Dana boo sëlmalee nga jégglu sa borom loo man rek, maanaam nga def astaghfirullah lim boo man, moo xam 100, moo xam 1000 wala lu mu mënti toll rek. Nee na ku def loolu, incha Allah des na ko musal ci safara, dana mel ni ku woor diirub jamonoom bépp, te des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limub mbindeef yëpp ak xobi garab yëpp, ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee ëllëg, sunu borom dana ko booleel ak Jibril, Israfil, Mikail, ñu ànd ak moom di ko gunge ba keroog muy tàbbi àjjana. Te ne képp ku def naafile gii, sunu borom dina defal xéewal yooyu yëpp, mooy jéggal la, musal la ci safara, ba pare tàbbal la àjjana te booy la ak ñoom Jibril ñu lay gunge ba keroog àjjana. Kon ñu ngi jéglu bu baax, ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.